Ku xam ne daanaka kawe na suñu njort. Yàlla may nañu ndax parti bu jaar fi Pastef jaar ci 10 at mu am ci li ci Pastef am, loolu néew na loolu ci àdduna. Kon am na lu ñu jot a def ay jéego yu am solo, waaye kenn ku ne ci yéen ñi fi nekk bàyyi itam ñëw pour jël carte membre, xam na ni am na lu des ñu war a mottali. Loolu ñëpp xam nañ ko, te jéego yooyu ñu ngi ko war a teg ci dox suñu diggante fii ak 2029.
Incha Allah rabbi.
Moo tax lii ñu sumb muy jaayum carte gi am solo.
Waaw.
Fii nag commencé ngeen fan yële ci gannaaw, yónnee leen su ma juumul 500 cartes de membre. Ngeen commencé ko 10 heures, balaa 16 heures carte ya jeex. Di yónniwaat leen 750 cartes. Waaye li ma gis nii dal na sama xel ni balaa ngoon di ngeen wootewaat ne dañ leen dolli carte yi. Loolu nag lu am solo la. Gis nga njaayum carte gi, defuñu ko rek pour puukareew, defuñu ko rek pour wane ni Pastef mën na jaayee carte, waaye dañ ko def pour structurer parti bi, ndax parti bi li muy yóotu nga xam ne bu doon 100 am nañ ba peut-être 80 wala lu ko ëpp, ñu war koo mottali. Loolu lañu bëgg Yàlla bu ñu ko dénkee ñu mën a téye réew mi lu yàgg-yàgg ngir li ñu bëgg a def ci jub ak jubal ak jubbanti ak delloo si moomeel réew mi ci biir réew mi, séddale ko séddale bu màndu ba kenn ko ni gis ci boppam. Loolu day laaj ñu mën a téye réew mi, téye bu dëgër, téye bu yàgg. Moo tax structuré parti bi, am parti bu am doole, nga xam ne li tubaab naan rouleau compresseur, bu ñu amee ku ñëw àndandoo baax na, bu ñu ko amul it mën nañ demal suñu bopp. Loolu mooy solo si jaay carte yi. Kon waa Jokkul, bëgg naa bu ñuy def comptabilité bi fii ak mois d'octobre, yéen buñ naan dañuy lim ñi ëpp li ñu jaay carte membre en valeur relative, waxuñu nag ci lim rek parce que Jokkul tollowul ak Touba Mbacké ci population, waaye buñ naan en nombre de pourcentage kan moo gën a jaay carte membre, ñu ne Jokkul bokk na ci premier yi wala mooy premier bi, comme ni ngeen ko nekkee ci wàllu élection ci département bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yoon bi dafa gudd, li ñuy xaar bëri na, waaye suñu xol seet na ci yéen. Ñu ngi joxe rendez-vous nag.
Yaa ngi ci koo waa bi. Non, man dama doon romb dem, ma gis Pastef, ma ñëw, ñu ne ma yéen a ngi yegg. Ah, d'accord.
Jàmbaaru Sonko, ñu ngi bëgg baax a baax ak kontaan, ay nit ñu tedd ngeen.
Bal ba tàkk na. Gaynde gi départ, ñu koy topp incha Allah si kattan Yàlla mbaaxam. Dañuy dem sa dëkk.
Waaw, Jolof.
Sa waa ji moo woote de.
Waaw.
Buur ba Jolof.
Le roi de Jolof.
Dëgg la.
Alaaji Malick Ndiaye.
Buur ba Jolof.
Jàmbaari président Ousmane Sonko ji.
Dëgg la.
Nga xamante ni day góor su set wicc nag. Waaw, loolu kenn naatoondiw ko. Comme ça réew mi moom loo wax ñu dëkk la foo dëkk.
Sama yoon nekk ci yoon.
Jaay jaata jaay moom góor.
Xale yi. Soxna Soda. Foo jëm?
Ila Daara Jolof.
Ila Daara Jolof. Département de Kébémer. Louga.
Région de Louga.
Dañuy dem département de Kébémer. Louga, Daara Jolof.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Gaynde gi foo jëm? Dañuy dem.
Jolof.
Ana Bella anam? Foo ne? Ana ana? Xale yi, xale yi, fan ngeen jëm?
Jolof, Jolof, Jolof.
Jolof laa ñuy jëm. Xale yi, fan ngeen jëm? Xale yi, fan ngeen di jëm?
Jolof.
Kon ngeen xamee ko noonu, El Malick Ndiaye buur ba Jolof moo woote, dañoo dem wuy ji El Malick si kattan Yàlla mbaam. Buur ba Jolof moo woote de, te moom Jolof du yomb. Ay waay, Jolof am na gan. Sooda mi biir Jolof. Tet tet tet. Jolof te am na gan. Tàngoor gi. Ak ah non.
Bii biir Jolof.
Non, teel bi nag comme que yàquwul Touba, xam naa du Jolof lay yàqoo.
Waa si kër yu sedd yi la.
Dana raa pour sangu nga naan. Ci mu nekk Touba raa bu métti la nekk pour sangu.
Moom da doon ganal, da doon ganal gan.
Wallaay daala.
Moom da doon dalal.
Yàlla dafa yaa.
Nga ñëw andi sa sampo ak yëpp nga naan bàyyi la ma sangu.
Touba, Touba kay maa ko war a dimbali. Di ko woo téléphone nangu maa jël. Moo tax ma toog ah Touba gi.
Mara.
Di nga ñëw kër Ndeye Mbacke.
Mara wala raa bu métti la nekk woon. Raa bu métti la nekk woon si màggal kii pour sangu.
Kii waxuma la rang waaye si rang lay dëkk.
Yéen a ngi yàq der
Si rang lay dëkk.
Amul leneen rek, côté Sonko bi la ñuy topp. Amul leneen, gaynde gi génn na, topp nañ, ànd nañu moom, fas yéene dem Daara Jolof si kattan Yàlla ak baawam. Amul leneen, dara du leen raw nag te incha Allah dara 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 du leen rëcc, maa la ko wax kay. Partagé barke Sëñ Bamba fii El Malick Ndiaye buur ba Jolof la ñuy wuy.
Leer lañ bëgg a jox Soda ba wàccee bu ñu àggee daara.
Kan noonu?
Sa suñ safar.
Ah.
Waaw.
Loolu dina doon lu baax de.
Bëgg a jox Soda.
Safar de moom borom baax na de.
Waaw.
Asalaamaaleykum waa Guèye. Sama tur ci turu parti bi yëpp, waaye mën naa sax ci turu Sénégalais yi, parce que projet Pastef projet Sénégal la. Ma ci félicité nag coordination bi wala section communale bi te madame Penda Ndiaye jiite ko. Su ma ko limee lim naa membre coordination bi yëpp.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yoon bi dafa xaw a gudd nag, waaye am nañu mbégte lool def projet fii ci njaayum carte yi. Seen première journée jaay ngeen 500, 300 cartes ci 500 yi ngeen joxoon. Gëm naa ni balaa deuxième journée bi di jeex di ngeen pare quota bi ngeen joxoon. Loolu nag première marche bi rek la, il faut ñu continuer liggéey bi parce que Guéoul nag dafa am solo ci Pastef, ndax 2022 ba léegi ñeenti élection romb la fi, ñeenti élection yi yëpp Pastef moo gagné Guéoul. Kon nag waratuñu dem élection bu Pastef di ñàkk wala sax bu ñuy lam-lami fii ci Guéoul. Loolu mu ngi jaare ci massification njaayum carte gi ñuy def mu lu am solo, waaye mi ngi jaare surtout ci ngeen déggoo, jàppante, nekk benn fii ci Guéoul. Ndax man nag commune Sénégal bu ne su ma fa ñëwee, su ma fa ñëwul, xam naa ne fa xew. Fii ci Guéoul, Pastef bu dee ne benn, ngeen bokk ndey bokk bay, joxante loxo, élection bu fi am balaa midi ñu ne Pastef gañe na, jeex na. Kon góorgóorlu leen. Xëccoo ay poste warul tax ñu fàtte la lan mooy solos li ñu nekk, mooy projet bi ñu yor. Projet bi moo jiitu nit ñi.
Projet bi moo ëpp solo nit ñi. Kon nit bu waree, bu ko bu waree jiital boppam ci projet bi, nit ki la ñuy seppi teg fële, jiital projet bi, ndax projet bi mooy Sénégal. Kon déggoo leen, déggoo leen, mànkoo leen. Bu dee liggéeyu parti bi, liggéeyu parti bi, parti bi dafa am nu mu organisé woo. Mooy commune bu nekk am na ku jiite coordination bi, département bu ne am na ku jiite section bi ci commune, département bu ne am na ku jiite coordination bi. Fii nag Mansour Ndiaye mii moo jiite li nga xam ne moo jëm ci commune bi. Ñëpp nañu ànd ak moom jiite, tekkiwul ne yaay parti bi, waaye nag njiit am na solo ci li ñuy def. Ñëpp ànd ak moom manko. Ngeen amit ñoo xam ne donte yoruñu ay cër ci biir parti bi fii wala jëluñu responsabilité, waaye ay identité remarquable. Ngeen ko dépassé largement ba ñu yónnee waat leen ay carte te du doy. Kon kàddu encouragement la, kàddu feddali suñu kóllëre ak dëkk bi ak waa dëkk bi, kàddu gën leen wax ni tey la ñu gën a compter ci l'engagement des militants et des militantes de Kébémer, des sympathisants et des sympathisantes et de toute la population. La ci Sénégal mun cee cité Dame Mbodj lii ma àndal. Kon yéen ñëpp, waa bureau bi yëpp laa wax ak waa militant yëpp, fàttewuma kenn. Xam leen ni yéen a ngi suñu xol. Jàppante leen, manko, élection locale ñu gagné ko 2029 moom waxatuñu.